Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag pizza roulé laa leen indil. Gis ngeen ko noonu, am nañu suñu pâte. Tey nag, comme que dama xawoon yàkkamti pâte bi, ci commerce bi rek laa ko jëndee, suñu pâte à pizza. Mais pâte à pizza moom yomb naa defar, dañ koy defar taf-taf, fexe ba dagg ko rectangle, jël suñu sauce tomate bi nga xamante ni bi aromatisé nañ ko, neex bay bëgg a dee la def. Ñu daal di koy étaler ci suñu pâte, jël tuuti fromage laal ko ci. Fromage boobu emmental ak mozzarella râpé laa boole. Daal di jël sama jambon, daal di ko ci tas-tasal, gis nga ko, ba mu homogène. Ma jël sama ay olive yoo xam dama ko découper rondelle, gis nga ko noonu, daal di ko ciy sànni, def tuuti maïs, gis ngeen ko noonu. Bu ma defee maïs ba pare, ma jël mozzarella boule bi, gis nga ko, di ko ci sànni. Moom tam noonu la neexee ci pizza. Bu ma ko ci sànnee ba mu daj ba pare rek, li may def mooy jëlaat beneen fromage bi, gis nga ko, daal di koy tas tasal ci kaw. Gis ngeen, man lii mooy samay garniture tout simple, mais yéen def leen garniture yi ngeen bëgg. Pizza moom loolu la, kenn ku nekk li nga bëgg comme garniture rek moom ngay def. Ñu daal di commencer nag di rabattre pâte bi muy ñëw pour ñu mën ko rouler. Gis nga, lii nag c'est un peu délicat, mais boo jëlee sa temps rek, facilement da nga koy def. Gis nga ko, ñu rouler pâte bi ba mu nekk benn boudin, ñu teg ko ndànk. Am nañ suñu plateau bu jëm four. Li ñuy def rek mooy di ko dagg par tronçon. Gis nga ko noonu, tronçon yi dama ko à peu près rek dagg, gis nga ko, ba mu sës rek, ma daal di teggi benn par benn di teg ci plateau bi jëm four. Gis nga, délicatement, benn par benn rek di teg ci plateau bi jëm four. Buñ ko defee noonu lañ koy def. Gis nga, bu amee lu déranger, ñu jekk-jekkalaat ko. Gis nga, teg ko, rafetal ko ba mu rafet. Gis nga ko, daal di koy teg ci plateau bi jëm four. Gis ngeen ko noonu, am nañu suñu pizza roulé yépp ci plateau bi. Dama bati benn nen, gis nga ko, daal di koy diw ci côté yi rek, comme ça dorure bu rafet la ñuy am su génnee ci four bi. Gis ngeen ko nii, suñu diwee suñu dorure ba pare, li ñuy def ndànk rek mooy enfourner ko tak ci four bi. Gis ngeen ko, suñu ay pizza roulé génn na ci four bi, neex ba bëgg a dee la def. Ba pare, c'est très pratique à manger comme ça. Mi ngi noonu, lii lañ leen indiloon tey. Boo leen fàtte aimer, boo leen amee ay questions, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Bu leen fàtte aussi abonné, et bonne fête de Saint-Valentin à tous.